Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bii nii. Turam dëgg di Dominique Pereira, ñu gën koo xamee nag si turu Dip Doundou Guiss, nekk turu artiste am. Moom Dip Doundou Guiss mi nag nekk rappeur boo xam ne engagé na lool nag, surtout nag si ndaw ñi nga xam ne nag ñoo koy déglu. Mu nekk rappeur boo xam ne li mu am jamono bi, rappeur yi koy def sax mën nañ ne bariwul. Muy rappeur bu engagé di wax si société bi li ñuy dund, naqar yi nga xam ne nag ñu ngi leen koy teg, mu si génne ay sound. Moom Dip mi nag ñëw na nag si xew-xew yi nga xam ne daal nay am, muy wax que ne nag ma ngi ko nag def si Twitter am wala ko posté, di xamle que ne nag dialogue bi nga xam ne président Macky Sall bëgg nu ko def, d'accord si benn yoon. Élection yi ñu dàq, d'accord ko, ak licence Walfadjri bi nga xam ne nag daal nañ koy nangu. Moom it Dip Doundou Guiss mi nga xam ne loolu tamit d'accord si. Date le 25 bi nga xam ne nag waroon nañ ko amal daal, moom dafa d'accord ba léegi si la ñu war a amal yile élection, muy le 25 février bi ñu nekk. Moom Dip Doundou Guiss di xamle tamit que ne nag dañoo war a libérer tamit les détenus politiques yi nga xam ne dañ leen a téye si kaso bi, te politique képp nag tax ñu daal leen téye. Moom Dip Doundou Guiss lu ne mel la daal di fësal nag si page Twitter am. Mu nekk nag loo xam ne moom yàgg nañ koy gis mu koy def. Moom Dip Doundou Guiss mii nag lu jafe trop nag si nouvelle génération bi nga xam ne nag dañuy rab dem, ndax moom mi kat gis nañ ne mois de mars yi, événement yi nga xam ne nag amoon na fi, moom Dip Doundou Guiss jotoon naa génne ab sound boo xam ne nag da ko jagleeloon xew-xew yi nga xam ne amoon na fi. Mu nekkoon lu jafe loo xam ne nag artistes yi dañ koy faral di def, mais moom mii rek la ñuy gis boo xoolee muy def lu ni mel. Engagement bi nga xam ne mu ngi koy wone, li Sénégalais yi di faral di wax rek, artistes yi seen intérêt képp moom lañ moo leen ñor te moom la ñu topp, askan wi taxu leen a jóg. Waaye nag kon mën nañ cee seppi rappeur bi nga xam ne nag moo di Dip Doundou Guiss. Moom nag moom dafa mel ni fi askan wi fare képp la fare, bokkut ak artistes yi ni wax lu ni mel.